واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Woo xam ne tagg wu rafet la te jëmale wun ko ci yonent Yàlla Muhammad, tagg woowu dafa sànku, ndax nee na ku dul yonent Yàlla Muhammad amul daraja ba ñu war koo tagg. Daal di wax ne la ko woo ca mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg jëmmam. Daal di wax ne cofeel ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu di ko tagg. Waaw, daal di wax ne léppam dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul settee. Daal di wax ne daf koy tagg ci wesar ak ci way li fi ak mi ngi mën a wax. Daal di wax ne dafa amel yonent bi boru tagg ko ak di julli ci moom ba keroog muy faatu. Ca la waxee ne jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja daa sanaaun lam yakun madaxa nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi dacaani ila madxi nabi xubbu zaatihi alayhi salaamullahi ma xuztu ridwana yaquduni shawqi wa xubbu lmustafa lilmadxi waddabbi fa qultu daktifa madaxtu man ma in lahu mujaari madaxa muhibbin walkarimu jaari madaxahu kulliya bila istisnaai li wajhi man bihi maxa anaa'i. Daal di wax ne amdaxuhu bi nasri wa nidaami ma dumtu qaadiran ala alkalaami alaya daynul madxi wasalaati lahu li xubbihi ilal wafaati, ilal wafaati. Waaye nee na tagg yonent bi mooy nguuram. Nee na tagg na yonent bi ci biir ak ci biti, ci lu gàcceel ay géej ak ay dex. Daal di wax ne tagg na yonent bi diirab ay at ci lu dul muy tricher, te ab liggéeyam yonent Yàlla Muhammad wala boroomam nangul na ko ko. Madxuka yaa xayral baraaya mulki summa salaati alayka milki madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi muxjilil buxuuri wal anhaari madaxtuhu muddata acwaamin bila gishin wa xidmati bihi taqabbala. Kon mbooleem abyaat yi nga xam ne daa nekk ci ay barab yu fasantikoo ci ay xasaayid, loola dafay tegtale ne bokk na ci jubluwaayam ci bind ay xasaayidam mooy tagg yonent bi. Moo tax mu def ay xasaayid yoo xam ne lépp daf koo jagleel tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca xasaayid yooyu muqaddamatul amdaax, nga xam ne turu xasida gi rek dafay tegtale ne xasida gi jubluwaay bi mooy tagg. Boo demee ci biir xasida gi da nga fekk mu naan waj'al hadihi al amdaaxa min ahabbi al maktubaati ilayk, nga xam ne foofu day wane ne kon xasida gi tagg ko tax a jóg. Ci biir xasida googu ba tey da nga fekk baatu madx ak imtidaax di rot lu baree bari ci biir xasida gi, muy tegtale ne xasida gi jubluwaay bi mooy tagg yonent bi. Bokk na ca walaccu xadiman fi imtidaaxi muhammadan, walaccu xadiman fi imtidaaxi wasilati lahu dahra amdaaxi xadiman muxaatiban yacuddu mazaayaka allati la intihaa laha madixi alladi alzamtuhu nafsa bi sacyi yaqiini yaqiini tarka amdaaxi sayidin kafaani bihi albaaqi dawi zulmi walbagi wala walgayi yabuuzu imtidaaxi jumlatan xaazaha annabi min annafi wa huwa albaxru dul jalbi wannafi. Nga xam ne yooyu day wane ne kon xasida googu tagg ko tax a jóg. Bokk na ci xasaayid yi nga xam ne daf koo taalif te tagg yonent bi tax koo jóg, nga xam ne tur wi da koy wane, mooy mawaahibu naafi fi madaixi shaafi. Nga xam ne tur wi rek day wane ne jubluwaay xasida gi mooy tagg. Boo demee ba ci biir xasida gi mu ne waj'al hadihi al amdaaxa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ixsaani wa ila saadati daaima. Nga xam ne kon foofu amdaax day wane ne kon xasida gi tagg moom moo ko tax a jóg. Ci biir xasida googu it di mawaahibu da ngay gis baatu maddax di rot lu baree baree bari, muy bii firi tagg. Salaatu sitta bi madaxi sitta lakaltifaati yada silaati baada salaati maa sanaa'i. Sana mooy tagg ba tey muy maddax. Lakamtidaaxi yada salaaxi yada alfalaaxi yada alganaa'i rumtu imtidaaxa yucti falaaxa yakfi iftidaaxa maa alcanaa'i lakin cajastu amma altamastu wa ma madaxtu gaara midaadi xaara fuaadi an madaxi haadi fa kayfa axwi madaxan li muxyi wal madaxu muxyi lil uqalaa'i. Gis nga kon da ngay gis ne xasida gi tagg ko tax a jóg mooy jubluwaay bi. Bokk na ci xasaayid yi nga xam ne daf cay tagge yonent bi mooy jazbul xulóob. Nga xam ne ci biir xasida gi leeral na ne xasida gi tagg la, donte xasida ak jazbul xulóob xasida la goo xam ne julli ci yonent bi fes na ci lool. Waaye damay leeral foofu ne sëriñ bu mag bi léeg-léeg mën naa bind ak xasida, mboolem yi ñuy wax ni daal di dajee waat ci biir xasida googu. Da nga fekk ci xasida ak jazbul xulóob mu naan lil Mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam ma amtidaaxi kulla aam rumt min al mukarrimi. Masalan ci alquran al karim da nga fekk sun boroom mu jël aw saar am nu mu ko tuddee. Na mu tuddee saar wi day ñëw ci biir alquran, waaye ci biir saar woowu da nga gis muy tanaawul yeneen mawduaat, yeneen sujet yoo xamante ne si sujet yu am solo la yoo xam ne bokkut ak ni mu tuddee saar wi. Waaw, bokk na ci xasaayid yooyu nga xam ne da ciy tagg Mooy xasida Raaya, nga xam ne foofu daf ne: amma baadu fa haadihi saadatul muridina fi amdaaxi xayril mursalin. Nga xam ne loolu day tegtale ne xasida Raaya tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Ci biir xasida gi da nga fekk mu naan: alayya li wajhillahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Nee na dafa ameel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borab tagg, borab tagg. Waaw, gis nga loolu day tegtale ne kon xasida gi tagg ko tax a jóg, muy Raaya. Bu nu jëlee it xasida gi nga xam ne mooy Miimiya, xasida la goo xam ne it sëriñ bu mag bi daf koo taalif mu jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xasida ak alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Da nga fekk ci biir xasida gi ci tàmbali bi ci tarjumaan ji mu naan: wa taqabbal hadihi al amdaax allati mudixa biha. Loola day tegtale ne xasida gi ak tagg ko tax a jóg. Léeg-léeg ci biir xasida gi mu jëfandikoo baatu tagg, madx, donte bariwu ca, lakin wana dahra an amdaaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jirmi sama. Kon bokk na ci jubluwaay it yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi taalif ay xasaidam, di juróom-ñaareelu jubluwaay bi mooy julli gi muy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci ay barab yu fasantikoo ci ay xasaidam, di wax ne ay bindam dafay sàkkoo julli ak sëlmal ci yonent bi, daa di wax ne dafay saxal di julli di sëlmal ci yonent bi, daa di wax ne ay julleem wammat na ko mu jëm ci yonent bi dale ko ci weeru rajab ba ci mujjantalug at mi. Yatlubu qattiya salaatun wa salaam lil muntaqa alxaawi jawaami alkalaam ya rasulan lahu udimu salaa maa salaamin walan tazaala bahija ilayhi quttu salawatin min rajab li axiri sanati nicma almuntajab. Boo demee ci Nuuru Daarayni da nga fekk muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam yoo xam ne anam yu kawe la, di wax ne yow Yàlla na nga julli ci yonent Yàlla Muhammad julli goo xam ne dafay fees asamaan yeeg suuf yi, waaye julli ak sëlmal goo xam ne day yéeg ba aras fees kursi yi, dugal mbégte ci xolab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy mbégteem képp ku jege ak ku sori. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man xaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiya ya dal farshi wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi wa ajnabi. Moo tax mu def ay xasaayid yoo xam ne daf koo jagleel rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir julli gi muy julli ci yonent bi da koy taggaale. Loolu la ñuy tuddee salawaatu sana, mooy ay julli tagg. Bokk na ca xasaayid yooya muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma bu mag ak bu ndaw, Nuuru Daarayni fi xidmati alxaami an il aarayni, mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimu sunna bu mag ak bu ndaw, taysirul asir fi salaati ala albashiri nadir, adduru samin fi salaati ala nabiyi al amin, fatxul gafaar fi salaati ala maaxi al awzaar, jaalibatul maraghib fi ajilin ka aajilin lirraaxibi. Bu nu jëlee xasida Taysirul asir lay tegtale ne moom julli ci yonente bi moo ko tax a jóg, ak ci anam goo xam ne dafay tudd Yàlla ci ay turam ya gën a kawe, waaye di tawassul di jokk ci saaru alquran al karim yi di ñaan boroomam. Ma nga tàmbale: yallahu ya man laa ilaha gayruhu ya man ataani duna charrin xayruhu salli wa sallim wal tubarik sarmada ala alladi sammaytahu muhammada. Boo demee ci xasida gi nga xam ne mooy xasida Jaalibatul Maraaxib, da nga gis ci tarjumaanu xasida gi bi muy tàmbali aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi la indi, nga xam ne loola day tegtale ne kon xasida gi julli ci yonente bi ko tax a jóg. Moo tax mu ne: labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raji bayna yadayka musalliyan musalliman ala akrami alxalqi ladayka xaa'ila. Nga xam ne kon digle gi suñ borom digle ñu julli ci yonente bi moo tax mu ne ko wuy si naale di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo gën a tedd ci say mbindeef. Kon bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi bind ay xasaidam mooy lan? Mooy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di sëlmal ci moom. Juróom-ñetteelu jubluwaay bi ci yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi bind ay xasaidam mooy feeñal ak cofeel, feeñal ak bëgg goo xam ne am na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola la koy firndeel, la koy tegtale mooy danan fekk ci ay barab yu fasantikoo ci ay xasaidam muy wane cofeel gu mu am ci yonent Yàlla Muhammad, ba wax ne bëgg gim bëgg yonent Yàlla Muhammad moo ko faral bëgg alal, bëgg ay doom, bëgg ay soxna. Waaye bëgg gim bëgg yonent Yàlla Muhammad moo ko fàtteloo bëgg mbindeef yi.
Daa di wax ne yonent Yàlla Muhammad bu fekkoon ku nuy jot la, ma jot ko ci sama dereet, ci sama làmmiñ, ci sama loxo, ci sama ndëggu. Daa di wax ne dereetam, ay soxnaam, ay doomam, lépp def na ko mu nekk ak jot ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne am màngam koom-koomam mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola doy na ko. Daa di wax ne ab lexam teg na ko ci suuf mu nekk suuf si nga xam ne ca la dallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhu ma xuztu jara fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xadami dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daka fal muta kafaafan yaktafi. Waaw, nee na tudd yonent Yàlla Muhammad mooy wéttalam, mooy mbégteem, mooy leerab xolam ak i cëram, mooy noflaayam. Waaye sopp yonent Yàlla Muhammad moo ko fàtteloo sopp ay soxna ak alalu àdduna. Waaye bu fekkoon bëgg yonent Yàlla Muhammad sàngara la, mu ne màndi na ca. Bu fekkee géej la, nee na lab na ca. Nee na mbooleem alalam, daawam, xalimaam def na ko addiyee yonent bi. Nee na ruuxam, yaramam, ay doomam, waajuram, lépp def na ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadaai wa raxaati bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa qayla. Waaw, noona wax na ko waxin yu wuute wuute ci sopp gim sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax moom sëriñ bu mag bi, bu ñu xoolee, def na ay xasaayid yoo xam ne xasida yooyu la ca gën a fés mooy feeñal ak cofeel ak mbëggam ci yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ca xasaayid yooyu Futuuxul Mukarrim fi amdaaxil mukarram, bokk na ca Limaaxin Bashirin, bokk na ca Jazbul Xulub, Mawaahibu Naafi, Muqaddamatul Amdaax ak xasida ak Mimiya ak lu mel ni ki xasida ak Raiya ga nga xam ne ca lay waxe ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru gafaaru lixfir zunubi wafkukan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru. Nga xam ne loolu day leeral bëgg gim bëgg a ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida gi. Juróom-ñeenteel bi ci yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi di taalif ay xasaidam mooy tudd lenn ci ay xew-xew yoo xam ne moom sëriñ bu mag bi dund na ko ci ay jaar-jaaram. Lu mel ni ki yoonu géej gi, da nga fekk ay xasaayid yoo xam ne sëriñ bu mag bi daf ko taalif di tudd ci biir ay barab yu mu jaar ak xew-xew yoo xam ne am na fa. Bokk na ca xasaayid yooyu xasiid ak ayyasa minni llahu inda jiyawali iblisa is naadaytuhu biyawali. Gis nga, da nga gis mu tudd Ndar: nafaali gayrillahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari, nafaali gayrillahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makkaaru, barra ani llahu lada konakiri min kulli jalibin ilal manakiri. Ba mu demee ba Kotonu daawome, daaniya rahimu inda daawumi lahu bima agna ani tasawumi garam basa azhaba anni llahu fi garam basa qablu mubarisi wa anni qalbasa. Ca Libarwal, yasara lil muna lada libarwali man qaada li ma gaaba an kulli wali. Léeg-léeg mu ne wahaba lil wahaabu fi sulaasa ma yuxjilu al ashrata wassalaasa radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wa saanani amman kafar wujuhu sihaabil muntaqa waajahu al ida bi tardin wa id bi wujuhu sihaabil muntaqa waajahu al ida, waajahu al ida. Waaw, bi tardin wa irdain kama admanu nafya. Nga xam ne yii day tudd ay barab di junj ay xew-xew yoo xam ne am na ci barab yooyu. Te loolu boo demee ci ay bindam moom sëriñ bu mag bi, da nga fekk ci Jazaau Shakur al atu fi jawaabi Abdi Latif muy leeral lu mel noonu. Boo demee ci ay sëñ Basiiru ci Minanul Baaqil Xadim, dem ci sëñ Mat Lamin, da nga gis ñuy leeral xew-xew yooyu nga xam ne sëriñ bu mag bi da koy junj ci xasaayid yooyu. Bokk na ci xasaayid yooyu nga xam ne daf ko taalif di junj ay xew-xew yu am, mooy xasida gu mel ni xasida ak ala innani usni ala xayri mun'imin wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi, ci jeexitalu gu mu jeexitalu ci aw ñoñam, waaye koo xam ne da koo digoon te lam ko digoon gisu ko. Lu mel ne ki xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi, nga xam ne ba mu génnee ci weeru koor, ginnaaw ba nga xam ne def na la nga xam ne moom la ab jullit di def ngir lan, ngir korite, waaye Yàlla def ca barab boobu mu nekkoon bëgg a julli, fekku fa kenn koo xam ne wala gisu fa kenn koo xam ne moom moo koy wettali, ca la binde xasida googu. Xasida ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, nga xam ne loolu daf ko bind ci xew-xew weeru koor.
Naka noonu yaadal busaaraati bil ayati wa suwari, nga xam ne sabab bi mooy jubluwaay bi mooy weeru koor tàggu gum ko doon tàggu. Waaw, naka noonu boo demee ci xasida gi nga xam ne mooy ca lay waxee ne inna alladina axrajuni turra buxdan bilantihan unuylu durra nafahumul baaqi ila niiraani dawi nadamati ma al xusraani, nga xam ne dafay leeral foofu ña nga xam ne ñoom ñoo sababoon ci génne ko moom sëriñ bi, ñooñe seen mujj fan lañ mujje, lenn lu ci nekk sëriñ bu mag bi leeral na ko. Nga xam ne kon foofu day tegtale ne bokk na ci jubluwaay di juróom-ñeenteelu jubluwaay bi tax muy taalif ay xasaayid, mooy leeral lenn ci ay barab yoo xam ne jaar na fa ci ay tukkeem, waaye leeral lenn loo xam ne ay xew-xew la. Loolu feeñ na ci tukkib géej gi, ca Mauritanie it feeñ na fa, mooy fa muy waxee ne xad jaani su'lu min rabbi bi takraari la siyama inda bi'ril xayri jarraari, ak lu mel ne ki hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Bu ko defee nag bi ci mujj nga xam ne ci la ni jeexale, mooy bokk na ci li tax sëriñ bu mag bi taalif ay xasaidam, mooy xasaid yooyu daf koy taalif ngir ki koy jàng mu di ko àggale ci sun borom. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna yaquudu qattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa al muallami. Waaye ki koy jàng daf koy yar, wa bi kitabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Kon mbokk yi, manees naa wax ne kon sëriñ bu mag bi ay xasaidam yi nga xam ne bind na ko, jubluwaay yu baree bari tax na mu bind ko, waaye ñun ci li ñu jot a gëstu ak li nga xam ne jot nañ koo balluloo ci ay bindam, tudd nañ ci fukk yoo xam ne fukki jubluwaay la yoo xam ne yu fes la, yoo xam ne ci bindi sëriñ bi la, yoo xam ne manees naa wax ne moo tax sëriñ bu mag bi di taalif ay xasaidam. Wax nañ ne jubluwaay yooya ba ca njëkk mooy kennal Yàlla, beneen bi mooy di sant Yàlla boroomam, waaye di ñaan boroomam, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nettali ay may ak ay xéewal yoo xam ne boroomam defal na ko ko, di tagg yonent Yàlla Muhammad, di julli ci moom, waaye it nag di nettali ay xew-xew yoo xam ne dund na ko ci ay barab ak li nga xam ne mooy àggale nit ki ci Yàlla sun boroom. Mu nekk fukk yoo xam ne tegtaloo nañ ko ci bindi sëriñ bi, balluloo ko ci, nga xam ne leen lu ci nekk am na ay tegtal yoo xam ne yu leer naññi la yuñ ko indil, yoo xam ne mooy wane ne bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne sëriñ bu mag bi tax na mu bind ay xasaidam. Du ñàkk nag am na yeneen jubluwaay yoo xam ne incha allahu bu jataay yi gën a yaatu manees na caa def ay gëstu bu soobee Yàlla. Kon bu ko defee ñi ngi jéglu bu baax a baax kàddu yi, lépp loo xam ne jub na ci ñu xam ne ci suñ borom la, lépp loo xam ne dëng na ci ñu xam ne ci ñun la. Bu ko defee di sant bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy taxawee barab bii di daaray kaamil li maktabu Cheikhil Xadim, bokk ci yi nga xam ne ci ndono yi la, jaare ko ci sëriñ Moustapha Diatara ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ko ciy jàppale, ñoom sëñ Ousseynou ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.